Malaayika. Wa id yamkuru bika alladina kafaru liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin. Moo tax Baye Mbaye doon na ni déglul ma wax la la xewoon. Ana soppee Baye Mbaye Badar te Yàlla yónni woon.
Barki Seydina Muhammad.
Jibril mu wàcc andi woon fa ñoom wàllu malaayiku.
Affaire bi dafa
Yéen ngi dégg Abu Sufyaan jéggi woon.
Wuy ma.
Bu ngeen dégluwoon nag.
Kenn Yàlla nga am 100 at. Barki Seydina Muhammad, li ngay way dafa neex, wayal rek, ñu ngi lay déglu de.
Abu Sufyaan jéggi woon.
Wayal rek.
Ànd ak Quraysh ñu demoon ba wàlli Shaam commerce woon. Xabaar ba yónni dégg ko, mu ànd ak jullit ya kari leen. Badar bëggoon na jàpp leen, nangu alal ja làpp leen. Faf ndey la Makka dégg ko. Yàlla ni ko: yow yonent bi, loo nangu ci ñoom sa dommage et intérêt. Ñoo leen génne seeni kër, génne leen Makka, nangu seeni tool, nangu seeni magasin, nangu seeni alal. Lu ngeen jël ci ñoom dommage et intérêt la. Mu ànd ak jullit ya kari leen. Badar bëggoon na jàpp leen, nangu alal ja lapp leen. Faf de la Makka dégg ay donc dangay def ah.